Jóge daal xamaguñ ko.
Amoon na nag ay wëlu Yàlla yu bëri yoo xam ne wàccoon na ci ñoom ba ñu koy utiliser di ko sikar, waaye salaatu bi dafa am ku ñu ko dentaloon, mooy Seydina Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu.
Cheikh Mouhamed Ndoye.
Fa tabaaraka.
Am na question booy laaj, bismillah.
Wax ci ëllëgu réew mi di ko gisaane, maanaam tey jii wàllum politique bi nan la gisee déjà un an wu duo bi ñuy wax président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ak seen ëllëg, maanaam li leen dese ci mandat, nan la ko gisee tamit?
Waaw, fa tabarakallah, alhamdulilah, macha Allah. Wàllu politique moom daanaka lu ma ciy wax rek, xam nga boo xoolee maanaam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, daanaka le 2 avril bii lañu war a def un an su ma juumul, parce que le 24 mars bi si lañ jot si pouvoir bi. Te ñoom maanaam régime bi ñuy doxee nii, man si sama jàngat, maanaam si sama xam-xam daal, ñëw nañ fekk réew mi metti na, réew mi lëmb la jox la joxoon na, maanaam su ñi sonn nañ, Sénégalais yu bëri maanaam ñi ngi jooy parce que dëkk bi dafa metti. Fa tabarakallahu, macha Allah. Man daal li ma si jàngat daal mooy lan, régime bu bees bi na leen Sénégalais yi muñal tuuti rek, xëy na fii ak 2 ans mbir yi changé, parce que mbir mënoo ñëw toog rek mu neex.
Ni mu gisee la la wax rek, àdduna bi fi mu.
Waaw, noonu léegi moom ëllëg gi nag, ëllëg gi noo ko gisee? Ëllëg gi, ëllëg seen ëllëg noo ko gisee ci wàllum xam-xam?
Waaw, ci wàllu xam-xam daal man su ma jàngat, xam nga nag boo xoolee réew mii doog a toog, mënoo ñëw rek affaire yëpp sotti, mënta nekk. Foog nga dem tukki ut ay partenaire, xool li nga xam ne yàqu-yàqu yi newoon ci dëkk bi, gars yi defaraat ko. Yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg.
Waaye seen ëllëg loolu moom dañ koy bàyyi suñu borom, dana xaybu la, suñu borom moo xam li war a xew suba.
Mais yow da nga daan wax li war a xew suba, da nga ko bàyyi léegi.
Suñu borom daal moom laa bàyyi xaybu.
Waaw, moom nga ko bàyyi léegi.
Aywa, tabaarakallaahu, man daal ni nga koy defee neex na ma lool, ndax ginnaaw moom réew mi fi mu toll nii daanaka cin luy bax la.
Fenn seddul.
Fenn seddul. Nii nga koy doxalee ni daal, boo ko dee doxalee di nga nekk sama waay lool, tabaarakallaahu. Parce que nag gis nga Ahmed, xanaa xamu ni dama koy faral di wax lu bari, boo toogee ci internet bi waat ci Yàlla ni dara day am suba te du am, pour Yàlla baal la ko faw nga woor 3 fan. Xam nga loolu, boo waatee ci dara ni dina am suba te loolu du am, boo ko waatee rek, pour Yàlla baal la bàkkaar bi faw Dégg lu ma la non dëgg, xam nga laa ya'lamul ghayba illa Allah.
Même su amee sax.
Moom dafa neex a waxal parce que dafa jàng. Waaw, moom neex na waxal parce que dafa jàng, ndax xam nga kan moo naqaree waxal? Ki jàngul ba pare te nangul ni jàngul ba pare dëgër bopp. Waaw, mais moom am na xaasiya bu mu am. Man li may njëkk a xoolee nit mooy xol bu rafet. Man boo amee xol bu rafet dinaa communiquer ak yow.
Bu baax la.
Mais ma gisee ci yow nag sañ-sañ ak beneen, damay indi facette boobu teg ko, parce que ñi lay seetaan tey nekk ay boroomi xam-xam ak responsabilité yi nga yor yëpp ci sa loos, mu dal say Seyda, mu dal Cheikh Mbacke, mu dal la, mu dal keneen ak keneen ak keneen. Bi mu ñëwee di way dama am mbégte. Voilà, bi mu ñëwee indi stratégie xam-xam dama am mbégte, parce que ñi nekk sa ginnaaw dañuy bari bari boo xamante ni ah boo génnee suba li dal ci sa kaw mooy ëpp. Te booy dalal nit télé nag, boo fi liggéey nag moom doo tànn fooy toog ak foo dul toog. Fi nga war a toog par force ngay toog, parce que loolu sa signature télé la. Yow yaay liggéey ci télé bi. Yow yaay ku ñëw kuy naan sàngara bu génne woon ci biti, ñu ni mooy toog ci plateau bi, yow yaay jàkkaarloo moom nga affronté ko. Bu fekkente ni keneen la, keneen keneen, yow yaay jàkkaarloo ak moom. Mais ni mu ñëwee tey, question yi nag dina métti léegi ci kanam de. Bu ko defee dañu koy bàyyi une minute rek, ñu daal di bàyyi gars yi 2 minute ñu dugaat. Bu ko defee ñu dellu si moom. Maman, dafa am loo war a doxal.
Waaw, damaa war a dugg ci partenaires yi, oustaz.
Ayca.
Ma daal di ñëw bàkk leen comme ni may tàmm di ko defee ak ñoom saa su ne. Xam nga ñoom nag émission bi macha Allah bu neexee ñoom ñoo koy neexal, ñoom ñoo ñuy bégal ba ñuy mën di bégalaate. Cheikh Ahmed, xam nga fi nga toog noonu sama place la. Tey ci yow yaa gënoon mën a jekk nag pour bàkk partenaire yi, waaye mënuloo ko. Macha Allah, yaa def ni man rek maa ko mën.
Non, ni nga koy defee moom wax dëgg Yàlla moom. Remplacer la du yomb de.
Waaw, sama xel ñaaw na de. Mu xam
Sama place la bëgg a jël.
Si buxutaan noonu mu toogee ak këyit yi laa wax. Këyit yi bàyyi koy boro.
Non, kër gi yëpp caméra la. Lu mu fi jël incha Allah dinañ ko gis.
Toog noonu.
Ayca, ma daal di ñëw suñu ay partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jàppale comme ni ma ko waxee saa su ne, ñoom ñoo ñuy bégal ba ñuy mën di bégalaate, ku ci mel ni Orange. Donc mi ngi seen wet ngi màggal li nga xamante ni mooy générosité ak partage. Donc boo leen jëndee benn Illimix bu tolloog 500 francs jëm kaw, di ngeen mën a am, di ngeen mën a bokk ci 1000 gagnants yi gagné par jour Illimix mois bu 4500.
Wala passe internet bu 5 giga. Donc nag ñëpp dajale dajoo ci application Max It ngir mën a jënd seen ay passe internet ak seen ay Illimix. Xam ngeen ni actuellement nag mois de Ramadan bi, c'est le mois du partage, de la solidarité et de l'entraide. Loolu moo tax nag Orange année bi dafa daal di lancer benn initiative bu spéciale. Une partie des recettes des Illimix et passe internet da koy jël reverser ko aussi à des actions solidaires. Donc na c'est à travers ce geste que Orange ci lay mën a apporter son soutien à ceux qui en ont besoin. Bu ma jógee ci Orange, daal di ñëw ci Canal. Vivez la ferveur du mois de Ramadan avec Canal Plus. En ce moment nag, décodeur bi 5000 francs kese lay jar à partir de la formule Access et Parabole. L'installation aussi est gratuite, donc mën ngeen réabonné waat. Bu ko defee ngeen mën a profité ci 15 jours yi leen Canal di offrir. Bu ko defee ngeen mën dund koor gu sell, koor gu neex ak chaîne yi gën a neex ci biir Canal Plus. Bridel, qui incarne le savoir-faire laitier français. Bridel au cœur de l'excellence. Bridel, qualité incontestable, 100% lait frais de vache, très riche en calcium nag. Baax ci mag waaye tamit baax ci ndaw. Xale yi tàmm nañ ko lool ci seen ay petit déjeuner. Ñun tamit tàmm nañ ko ci suñuy ay xëdd ak suñuy ay goûter. Donc mu nekk meew boo xamante ni dafay renforcer la santé des os et soutient aussi la fonction musculaire, nerveuse et cardiaque. Mu nekk meew bi gën a neex ci meew yi. Donc am na bouteille bu mag bi, am na Bridel bu ndaw bi, am na aussi sachet bu mag bi. Waaye tamit duñu fàtte benn yoon sachet bu ndaw bi nga xamante ni macha Allah, fu la doog fekk rek mën nga daal di jële xooyal ko, daal di naan te nu mu seddee noonu tamit lay gën a neexee. Su ma jógee ci Bridel, ñëw ci Yassir, l'application qui nous simplifie la vie au quotidien. Ngeen mën ko télécharger seen téléphone par Play Store wala par App Store. Donc ci biir application bi am na benn supermarché boo xamante ni disponible na fa. Donc mën ngeen commander parmi les meilleurs restaurants de Dakar. Donc nag mën ngeen def seen ay courses aussi directement ci biir application bi te doo leen déplacé wu benn yoon. Bu ko defee ñu mën leen ko livrer de 8 heures à 2 heures du matin et la livraison est gratuite. Bu ko defee ñu mën leen éviter lépp loo xamante ni mooy embouteillage et aussi les longues queues dans les supermarchés. En même temps aussi am na benn service de livraison de repas. Am na 500 restaurants yi disponible ci biir application bi. Am na pâtisserie, boulangerie, fast-food et des plats locaux. Donc vous pouvez commander parmi les meilleurs restaurants de Dakar et faites-vous livrer très très rapidement. Su boobaa nag mi ñu andil boisson yi nga xamante ni moo gën a neex, muy Vimto, Top ak Gazelle. Donc nag am na Gazelle ananas grand modèle bi, am na Vimto grand modèle bi, am na Top orange aussi grand modèle, Gazelle limonade am na grand modèle, petit modèle ak vert, am na Gazelle pomme aussi grand modèle ak petit modèle, Gazelle tonique aussi disponible na petit modèle et vert buy jar 250 francs kese. Am na aussi Top orange petit modèle. Su ma jógee ci ñoom, daal di ñëw nag ci CCBM Industrie Automobile, fierté sénégalaise, moteur de votre mobilité. Donc 20 ans de passion, d'innovation et de réussite. CCBM Automobile nag ci occasion anniversaire am bi dafa daal di organiser benn grande tombola sargal bu mag a mag a mag pour chaque achat d'un véhicule. Maanaam boo jëndee benn oto ci biir CCBM Automobile, mun nga am chance daal di gagner beneen oto supplémentaire. Donc daw leen gaaw ngeen participer dès maintenant ci grande tombola sargalu CCBM bi. Bu ko defee ngeen mën a bokk ci aventure bu exceptionnelle bi nga xamante ni moo leen koy andil. Waaye banque bi nga xamante ni macha Allah aussi dencukaayu xaalis, boo bëggee sa xaalis nekk en sécurité, demal Ecobank. Macha Allah, muy andil ñu nag Ecobank mobile, mu nekk benn plateforme digitale boo xamante ni dafay permettre ay clients wam ñu am accès à tous les services financiers par mobile, de base par mobile. Donc nag am na deux canaux yoo xamante ni ñu disponible. Mun nga télécharger application bi sa téléphone par Play Store wala par App Store avec accès à internet ou bien par le canal de dièse 22 22. Donc nag Ecobank mobile aussi disponible na pour les clients Ecobank ñi nga xamante ni dañoo am compte courant ak compte épargne. Pour ñi nga xamante ne nag.